Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak Ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak Général bu Fass. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Buuba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11 euros 99 bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Albourakh Events.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulullah sayduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, gannaaw bi ñu jógee nii nag fa nga xam ne moom mooy Géejawaay unité 4, mel ne Tapha Mbeur moo fa doon def open press mu neex nag, mu fecc lu neex lool. Nee naa li mu fecc su ko bëree Boy Diop am na Diop de am na problème. Malheureusement nag ni mu jeexee, donc policiers yi xaw a dem ba ci biir ñu sànni fa ay lacrymogènes yu doy waar, donc mu puccoxoo lool. Ñu siy gërëmaat waa Parcelles yëpp, di rafetlu le geste de Modou Lo. Le 13 la, xam ngeen ne combat boobu ku nga xam ne Fallou Ndiaye moom mooy tëgg combat Diop 2 ak Tapha Mbeur. Le 13 la, mooy dimanche bi ñu jëm, xam ne mu ngi ko tuddee ki nga xam ne moom mooy Aziz Ala Ndiaye. Mu nekk combat journée boo xam ne xaar nañ ci vraiment journée bu fees del, am bëre, am xeex, am animation, am lépp. Ñu ngi ko koy ñaanal moom Fallou, di ko ñaanal bépp promoteur. Waaye xam ngeen ne semaine bi ci topp muy le 19 20 agsi na. Liñ naan loo bañ mu agsi rek bu ko jàppal bis. 19 20 yàgg nañ ko wax ay 6 mois, 7 mois ci gannaaw, ñu naan lan mooy 19 20. 19 20 agsi na, mooy festival boobu nga xam ne moom la Albourakh Events si njiitalu kii di Baye Ndiaye proposé. Voilà, mu nekk 19. Xam ngeen ne caatu da naka la tuddati, kii di Liss Ndiago mu war a jàkkaarloo ak Ada Fass, waaye caatu da Daouda Fall war a bëri ak Moussa Ndoye le même jour. Ki nga xam ne moom mooy Ndiaga Doole di ci bëri ak ki nga xam ne moom mooy, nu mu tuddati, Ordinateur, ak ay combat yu bëree bëri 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 topp, Général bu Fass ak ki nga xam ne moom mooy Maguette Seck, yu bëree bëri. Waaye le lendemain, mbokk yi, ñu war a demaat dellu arène nationale, delluwaat ak ki nga xam ne moom mooy Albourakh Events, fekk fa Balla Gaye 2 ak Siteu, fekk fa Quench ak Mbay Guy gi, fekk fa ay combat yu bëree bëri yu neex, fekk fa Serigne Ndiaye 2 ak ki nga xam ne moom mooy Doudou Sané, waaye fekk fa Jacob Balde di sëti Falay ak ki nga xam ne moom mooy caatu Yoof. Muy combat boo xam ne combat la ci biir combat yi. Mbokk yi, ñu fi jógee nag, ñu ngi nii Pikine, fekk fii Jacob mu def benn baylaat. Xam naa julli beeg yooyu de, dafa julli tamit ba pare, ñu ñëw rek këf ko. Ñu koy nuyu, di ko ziar, di ko bàyyi mu daal di nuyu ak mbokku internet yi.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaani waajur, di ñaanal suñu papa fu mu tëdd suuf oyof ci kawam, suñu maam Moussa Lo, Zil Balde Junior, Papa Yada, Moussa Balla, maam Mbaye Guèye, maam Doubales, maam Góor Ndiaye, ñëpp mboolem way dawlu rek, ñu ngi lay ñaanal suuf oyof sa kaw bu baax a baax a baax a baax, Yàlla yërëm leen. Ñaanal suñu yaay, Yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax a baax. Nuyu sam papa yëpp ak sam bàjjen yi, seen waa koñ ak waa Pikine yëpp, ak maris bi may yeewoo tamit. Waaw, di nuyu waa Fatick, waaw, waa Somone, Loul Sessène, Ndiosmone, waaw, waa Sum, waa Mbam, waa Thiaré. Di nuyu sama côté yaay yi tamit, Ngor, Wakaam, Yoof, Tubaab Jalaaw, Kayaar, Bayaax, Caaroy, Tëngéej, Barñi ba Ndar, fépp dëkk lépp nekk rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Balde Balde donc doon xam naa jaamu séeréer, mais ba pare dugalante ak séeréer si, dugalante ak nu mu tuddati, ak waa ak lébu yi. Kon dafa mel ni yow say mbir a ngi bëgg a doy waar de, Jacob.
Sant Yàlla rek, ndax sama yaay lébu la, sama papa pël la. En plus tamit nekk si séeréer si. Waaw, lu ci mel ni waa Joal, waa Fadiouth, Fadiar, waaw, waa Palmarin, waaw, ak waa Koba Ngoy tamit, ñu ngi leen, waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Jeexal nga région de Fatick.
Waa Sum, waa Thiaré, waaw, Passy, Sokone, fépp. Waaw, sama côté papa tamit, waa Kolda, waa Casamance, waa Añaak ak waa Uñoog, waa Silenki, Sindian, Kañaru, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Kon Thiatou Yoff am na problème de Ziza, kon Thiatou Yoff am na problème de. Léegi ñu mel ñu toog nga jàkkaarloo ak salle bi ngeen entraîné mu ngi nii en face, mais mu mel ni heure bi jotagul, il est vers 20 heures. Dafa mel ni boori 22 heures ngeen di faral di ngay yow bokk si ngay faral di entraîné fan yi.
Waaw, fan yi guddi gi daal lañ jël. Xam nga rek, comme si dernier réglage yi lañ nekk rek. Waaw, dañuy xaw a changé tuuti rek.
Booy waajal combat mu des une semaine, 10 jours, xam naa maintien bi rek nga nekk di def instant bi.
Waaw, instant yi moom luñ ci amatul ci doole mënatuñ koo am. Waaw, di nuyu suñu coach bi bu baax a baax, Codé Bébé Sey, waa Amitié Fitness, ñoom Pam Daouda Mbow, ñoom Papi Demba ak Alioune Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Incha Allah ñu coach yi siy jàpp tamit, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, waaw.
Loolu dinañ si ñëw, mais loolu moo ñu tax a ñëw sax carrément combat bi. Mais nag mënuñoo ñëw te laajte wuñu Ama anam.
Ah, muy France.
France.
Waaw.
Kañ la dem?
Di depuis yàgg na. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit.
Coow loolu ñu fi doon dégg dina ñëw, coow loolu ñu fi doon dégg déjà fan yi, tout ça là, fu mu toll?
Ay, dañuy wax si combat bi rek, waaw, boo ëpp doole, waaw.
Léegi moom di yàgg dina mën nañ xaar mu ñëw pour ànd ak yow accompagner ci combat bi wala?
Waaw, su ko ci liyam may rek, xam nga moom mu ngi ci ay entraînement am. Waaw, su nekkee xaj na ci rek. Waaw, su ñëwee tamit, su ñëwul tamit dinañu woo, dinañu conseiller, dinañ def lépp. Ñu ngi koy nuyu bu baax ak jabaram Penda. Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax ak jabootam yëpp.
Très bien. Jacob aussi fu mu toll kii kon ba Pokola fu mu toll?
Pokola mu ngi ci faju tamit. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax moom tamit.
Yow ñu ajoon la benn moment, mais vraiment nga am un comportement exemplaire, parce que boole woo dara ak wax, waxuloo du wax du comportement bu rafet ba waa CNG jël dogal ne dañuy aji loolu. Bi nga ko déggee, lan nga yëg ak vraiment ban maanaam ban analyse, ban taxaw analyse ngay def par rapport à ça?
Waaw, sant Yàlla rek, sant bu baax. Xam nga dogal moom fu nekk lay jóge, dañ ciy sant Yàlla. Peut-être loolu moo nekkoon lu gën ci ñun. Waaw, moo tax Malick Ngom tamit ñu ngi koy saluer bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que moom avant tout sama waay la. Waaw, moom maak moom loo xamante ni nit yëg ñàkk a yëg, sama waay la. Peut-être lu war a am sama vie. Waaw, di ko sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Bi ngay bëreeg Albouri, man boog bokk naa si ñu ne li bokk na ci li la mayoon ndam mooy mbapat bu tar bi nga nekkoon, parce que dafa feeñ ci combat bi. Mais bii nag xam nga aj bi ñu la ajoon am lu mu sooxe, parce que combat yu bëri, gala yu bëri mujjoo ñëw. Ndax jàpp nga ne absence boobu nga absenté wu si yenn mbapat yi mën na am jeexital ci combat bi?
Ah, peut-être tamit mën na bañ a am jeexital, parce que ces derniers temps tamit wàccoon naa. Waaw, bañ ma ajee noonu rek, le lendemain di nuyu Lamine li TV tamit. Moom tamit gis nañ waa Jaxaaw Siin, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, gis fa lañ dem débuté waat suñu saison. Waaw, teewul tamit dem nañ lu ci mel ni Somone. Waaw.
Demoon nga si bi Boucar Ndour di tëgg Jaxaw.
Jaxaaw, waaw, ci Bokar ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Fa laa tàmbalee sama saison. Waaw, Jaxaaw Siin di nuyu kuñ dalal. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Sa combat ak Thiatou Yoff, vraiment muy ñaari xale, ku ne xam na Thiatou Yoff, l'homme aux 15 ou aux 16 victoires, nekk ci yoon, mën a bëre lool, mën a xeex lool. Ban dayoo la combat bi am si yow, sa combat ak contre Thiatou Yoff?
Waaw, comme yeneen combat yu fi jaar rek, incha Allahu rabi, comme li ñu ko wax signature bi rek. Waaw, ñun ñëwuñu di naxanteeg moom wala di bëreeg moom, dañuy ñëw pour xeex ak moom. Waaw, comme dégg nañ benn sortie mu ne xeex la bëgg, man moom damay xeex ba waaw, dëkk dóor moom dëkk fayoo ko tas, waaw.
Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si jàmm, incha Allah.
Mais est-ce que dëgg-dëgg yéen ñaan ñëpp gëm ngeen seen communication boobu ngeen di wax? Est-ce que xeex boobu ngay woote quand même, Jacob, entre nous, est-ce que gëm nga ko carrément si combat ko contre Thiatou Yoff?
Ah, man de lu ma wax dama koy def. Waaw, xaw ma nag moom.
Xeex ak Thiatou Yoff wóor na?
Ah, fii lu fi wóor, lu fi wóorul amul. Fii moom Yàlla na Yàlla ànd ak ñun rek. Waaw, ñun moom loolu rek lay jaar.
Ban genre adversaire la moom ci Thiatou Yoff, ban genre adversaire la?
Waaw, macha Allah, champion la comme yeneen champion yi rek. Dañ koy nangul bu baax a baax a baax a baax waaye.
Parce que nag gis nañ ko bi muy bëree ki nga xam ne moom mooy quand même du doomu dangu, quand même mbër la moo xam ne bu complet la, ah fa boole mën a xeex quand même, car macha Allah, mën a xeex, mën a bëre. Est-ce que sóor nga loolu bu baax a baax ci combat bi?
Oh, biir yooyu nag. Waaw, bii moom yaa ma gën a xam. Incha Allah Yàlla bëri na sutura, Yàlla lafal cat rek, loolu la ñuy ñaan.
Bëri nga ak façon mbër bu ne, mais est-ce que mbër yi nga doon bëri ak Thiatou Yoff am na différence wala amul différence?
Non, am na différence bu baax a baax a baax. Waaw, mais lutte simple bi moom mën na lu ne. Waaw, lutte simple moom mën na lu ne, jàng naa ci lu bëree bëree bëri. Sant séeréer si yëpp. Waaw, parce que damay ñëw ñu may daan, may gën a retiré di jàng ci ñoom bu baax a baax a baax a baax a baax. Mu ngi noonu.
Moment bi ñu la sanctionné woon, ajoon, noo doon, yaa ngi doon entraîné quand même ah?
Maa ngi doon entraîné bu baax sax. Waaw, maa ngi doon entraîné bu baax a baax. Bàyyi ñu mosu ñoo bàyyi. Su nekkee entraînement yi moom, macha Allah, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Tooguñu rek def, mu ngi noonu. Parce que làmb yi suñu métier. Peut-être añ nañ ñu, mais suñu nekkul woon di entraîner nii dañuy am problème.
Nga daan Albouri, def naa sa dernier combat kon Albouri la. Waaw, nga daan Albouri, teg ci Bébé Saloum. Bon, Bébé Saloum quand même, d'accord, mais nga jëm nag ci combat boo xam ne est-ce que xam nga lii, maanaam victoire en tout cas, wala maanaam adversaire bi nga am, lim fi mu la mën a yóbbu ci làmb en tout cas?
Waaw, bi ah ñeneen xaw ma nu ñu koy waxati, waaye examen yi yëpp bii moo ci raw. Waaw, bi comme ñu war a la utal liggéey, nga war a def stage. Waaw, bii mooy bureau bi, mu ngi doonu. Waaw, xam nañ làmb ji bu baax a baax, lu mu jaral ak fu mu toll, incha Allah. Te lu mu jaral waa Pikine tamit xam nañ ko bu baax a baax a baax. Gis nañ gars yi dayoo ñu ciy dox ak lépp. Di nuyu Prince, gis nañ ñu ciy taxawee ak Eumeu Junior. Waaw, ak sama rakk Babacar. Gis nañ ni, gis naa nu ñu may taxawoo ci combat bi bu baax a baax a baax. Ak ku ci mel ni Talla Fall tamit. Waaw, moom tamit grand boobu aw ma fayam daal. Talla Fall ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ak ku ci mel ni Cheikh Wade, moom tamit lépp mu ngi ciy jàpp. Cheikh Wade ñu ngi koy bëggee bu baax, ak Ahmed. Waaw, Ahmed Diène moom tamit, macha Allah. Gars yi daal ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax, xam nañ combat bi fu mu toll. Man tamit maa leen gën a xam combat bi fu mu toll. Waaw, sama xarit yi tamit maa leen di nuyu, di leen gërëm bu baax a baax, aw ma seen fay daal.
Combat bu gaaw nga yaakaar wala combat bu yéex wala ci moom départ wala?
Nu mu indi rek. Waaw, bii moom dëgër bi la. Waaw. Këcc. Waaw. Du dëgër këcc. Waaw. Bëggee comme Père Ila lu mu koy waxee rek. Waaw, su bëggee mbaxal ñu mbaxal ko, su bëggee, waaw, ñu teg. Non, su bëggee ceebu xeer tamit ñu teg ko ci. Waaw.
Moom dina métti de.
Mu ngi noonu nag, lu mu ci bëgg rek. Ñëwee nooyal nooy, su bëggee dëgëral ko ñu dëgëral ko.
Noo waajalee combat bi ak 100% Pikine bi, yëg nga ci sa bopp wala ci waajtaayu combat bi?
Waaw, gars yi xam nga ñun mënul ñëw tamit, peut-être dañoo am ci luñ nekk rek. Mais ñu mën a ñëw moom ñu ngi ñëw, ku ci mel ni Prince Eumeu Junior, gars yi ñu ngi ciy jàpp baax a baax a baax a baax. Man moom ay yooyu noonu moom aw ma ci problème. Ni 100% ak 200%, xol bi moom lu am lu ne ci xol bi ëpp solo. Waaw, te gars yi moom, waaw, Pikine moom aw ma fi sens interdit fenn. Waaw, peut-être jot bi sax la ñuy wax, mais Pikine moom gars yi fi ñu ma teg moom xam naa ko bu baax a baax.
Ñoom Boy Niang, ñoom Eumeu, ñoom ñëpp di daanaam doon waajal ay combat mu ñu jàppoon ne mën ngeen war ngeen di mën a entraîner doo et tout ça. Est-ce que mës ngeen a entraîner doo benn fa benn yoon wala?
Eumeu, waaw, ci combat mooy Eumeu Junior bi, mooy bañ dajaloo géej noonu. Jàppante nañ vite fait. Boy Niang ñuy déggante souvent, Eumeu Sène tamit ñuy déggante, mais déggante bi xam comme noonu rek. Waaw, ñoom ñu ngi seen ruq ba baa ngi sama ruq rek, mais ñu ngi leen di ñaanal jàmm seen combat yi ñuy dugg, ñu am ci ay ndam yu kawe. Waaw, ku ci mel ni Eumeu Sène, di ko wax combat moom Franc soxla nañ ko trop trop trop. Lum ñu mës a indil victoire boobu ñu gënal. Waaw.
Ah bon, lan moo particulier ci combat am ko contre Franc?
Non, Franc dafa ne benn mbëru Pikine mënu koo daan. Waaw, te amoon na lu mu waxoon. Waaw, ne Modou Lo su njëkkee woon ci booy yi moom du ko daan. Franc njëkkee nag ci booy yi, mujjee ci moom. Ñu ngi koy ñaan, waaw, lu mu ci mën na ko ci gën a yokk.
Waaw.
Il est vrai que nag Franc mu ngi bëgg a nenu waa Pikine. Kon da nga jàpp ne revanche bi ngeen di xaar Pikine ci Franc, ci Eumeu Sène ngeen ko yaakaar wala?
Waaw, yaakaar nañ ko ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, te moom gis nañ mu ngi en pleine forme, confiance, lépp, détermination, macha Allah. Waaw, rigueur boobu xam nga moom suñu royukaay la ci lu bari. Waaw, affaire yi moom amul secret, fu mu ko teg foofu la. Ñu ngi lay ñaanal ndam lu kawe sa njot ci barke Alxuraan.
Mu am beneen combat nag boo xam ne si ngay bëree jour boobu la, mooy le 20, war a dox diggante Balla Gaye 2 ak Siteu. Ku ne xam nañ seen relation ak waa kër Balla Gaye, mais muy dem ci combat piège. Combat boobu noo ko jàngatee, Balla Gaye 2 Siteu?
Waaw, comme ñun, comme ni ñuy lii rek, Balla Gaye moom ñëpp xam nañ fi ñu toll ci moom. Waaw, nekkul loo xamante ne dañuy toog di ko wax wala mu ngi noonu. Dañ koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Lu boo amee loo koy digal ci combat bi?
Affaire yi amul secret, entraîné la rek. Waaw, kese, waaw.
Entraîné, parce que ñu bëri jàpp nañ ne Siteu amul fu mu jaar Balla, mais ñu bëri jàpp ne combat la, tout est possible.
Fii moom ñu naan kenn mënul kenn tànk daaroo daal buloo.
Combat bu aussi am na lu ci xew, wàllu yow porteur de voix nga, mbër nga ni moom, wàllu suspension Siteu bi si affaire antidopage. Est-ce que am nga un message boo bëgg a jàllale par rapport ak yooyu si sa mbokku mbër yi?
Waaw, suñu siy jàllale dañuy ñaanal Siteu rek, gars yi teggil ko daan bi pour combat bi, loo xamante ni combat buy dundalaat làmb la. Balla Gaye Siteu combat buy dundalaat làmb la. Ni ko nuñ mën a def ba sauver bis bi rek nañ ko def incha Allah, parce que soxla nañ bis bi torop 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 torop. Demandé Malick Ngom tamit lu mu ci mën a dox pour combat bi am na ko dox incha Allah, parce que combat buy dundal làmb la, combat buy jëmal làmb kanam la.
D'accord. Ñoom Jules Baldé, ñoom Pokola, ban taxawaay la ñu am ci combat bi?
Waaw, ñu ngi si bu baax a baax. Papa Jules moom mention spéciale. Waaw, moom kenn du ko waxaale sax. Waaw, mu ngi doon Pokola tamit taxawaay bu mu ci war a taxaw mu ngi koy taxaw. Xam nga dafa blessé, mënul ñëw di assister entraînement yeeg yooyu, dafa nekk di faju. Waaw, mais ñu ngi koy ñaanal mu am tan bu baax a baax a baax ba reprendre at entraînement yi.
D'accord, mu mel ni on a fait le tour. Bëggoon nañ rek fekk la salle, jëlaale entraînement yeeg, xool état bi fu mu toll, ndax biir bi wala est-ce que voilà état bi quoi. Mais comme ba baylaat bi nga may nii, xaw ma da nga jiite timis ba pare, xaw ma, je sais pas.
Waaw, timis bi la, dama doon julli, ma fekk ba doon julli, macha Allah. Di ñaanal ñëpp jàmm sax.
Ñu ngi waaw. Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di woote rek. Waaw, ak Ngor, Wakaam, Yoof, Tubaab Jalaaw, Kayaar, waa Bayaax, yéen kaw, yéen suuf, waa Caaroy, Bargny ba Ndar, fépp lébu nekk rek, waa Ndakaaru tamit ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Jóge foofu dem ci côté séeréer si, waa Fatick, waa Somone, waa Kër Martin, Diouroup, Caajaay, waa kii waaye nu ñu koy waxati waaye wal jaxal, waa Kaolack. Waaw, waa wal jaxal ñu ngi leen di woo.
Da nga fay yegg.
Foofu sama dëkk maam la. Waaw, mu ngi noonu, turandoo ama fa la dëkk. Ñu woo waa wal jaxal bu baax a baax, ñoom Waly, ñoom Aziz, ñëpp. Sama waaw, di woo waa Kaolack, Sum, Caare, Mbam, lobbi yëpp, waa Fayaako, lobbi yëpp, waa Marfaako tamit, waa Diofior, waa Joal, Fadiouth, Fadiar, Loul Sessène, sa dëkk. Waaw, ñu ngi leen di woo bu baax.
Amul looy def sama dëkk ba.
Waa Kabongoy, ah xam nga ko ba fay xool. Waaw, comme noonu rek. Ñu ngi leen di woo bu baax a baax di jàpp ci combat bi. Waaw, di waa yaayam tamit. Waaw, waa yaayam tamit ñu ngi leen di woo bu baax a baax di jàpp ci combat bi. Waa Palmarin moom mention spéciale. Foofu moom man Mbaye Diop Palmarin moo tax. Waaw, Mbaye Diop. Waaw, comme noonu. Mbaye Diop sama seex la. Waaw, maa moom ñooy ànd ci lépp. Mu ngi noonu. Waaw, jóge foofu tamit waa Combi ñu ngi leen di woo ci combat bi, ñu jàpp si. Waa Kaffrine, waaw, ñu jàpp si bu baax. Jóge foofu dem sama côté papa, waa Kolda, waa Ziguinchor, waa Sindian, waa Uñoog, waa Añaak, Añaak Grande, ñëpp di woo ñëpp ñu jàpp combat bi. Ku si mën a jàpp rek ñëwal jàpp si, bàyyiwuñu kenn. Waa Kañaru, waa Silenki, ñëpp ñëpp. Waaw, waa Casamance ñëpp ñu ngi leen di woo. Zone sud bi ñu ngi leen di woo, bàyyi ma kenn, ku lim rek juum. Waaw, fàtte rek xel a fatu. Sama xarit yi tamit maa ngi leen wax ñu gën see jàpp bi moom mooy waaw ñoo ko fa am, dama koy jëli ji incha Allah rabbi, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Kon mbokk yi, c'était votre entretien la woon ak xam mooy Jacob Baldé, war a sëgg le 20 digganteem ak Thiatou Yoff. Ñu jox leen rendez-vous beneen yoon ak beneen invité.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Buuba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11 euros 99 bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.